Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy guddi gàmm. Ñu ngi leen ci ndokkeel, ci ndokkeel mbooleem jullit yi nekk ci àdduna bi yépp. Di am mbégte itam ànd ak yéen ci bis bi nga xam ne, wala guddi gi nga xam ne baaxoo woon ngeen di ko taxawal ci jamono bii nag, ci dëkk bi ñu nekk di Touba, waaye itam ci penc mi nga xam ne ci penc yi fi njëkk a sosu la ci dëkk bi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen nuyu, di jiital ci nuyu bi nag Sëriñ Sidi Muxtaar, di ñaan Yàlla àggale ay naalam yépp, waaye itam di nuyu njabootu Sëriñ Modou Fadiama Niang gi nekk fi ñëpp, di leen ziar, di nuyu daayira Nourul Absar bi nga xam ne ñoo taxawal bis bi, ñoom itam di rafetlu seen liggéey bu baax. Mu mel ni waxtaan wi dañ koy séddale ci juróomi xaaj rek, ndax thème bi ñu ngi ko tuddee mafhumu Cheikhul Khadim fi tarbiya wa taalim. Kon danañ wax tuuti ci tarbiya ak taalim, muy yar ak jàngale ci alquran bi nga xam ne mooy delluwaay bu njëkk bi, wax ko it ci sunna, muy njàngale mi yonent bi nga xam ne mooy ñaareelu delluwaay ci fukki delluwaay yi nga xam ne ci la ñuy dellu. Waaye itam wax Sëriñ Tuubaa jamono bi muy sàkku xam-xam, ni mu ko doon sàkkoo ngir ñi nga xam ne ñoo toll ci sàkku xam-xam, loolu doon seen royukaay, mu doon seen royukaay, ñu mën cee jànge lu bare bare. Waxit moom sëriñ bi ni mu gëdd bi mu joxoon xam-xam ak yar, waxit jamono bi ñu toll nu ñu ci war a doxe ci moom ñaar yooyu muy xam-xam ak yar. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq te jéggulu mbooleem loo xam ne ay rëcc-rëcc yoo xam ne des na ko seetlu ci biir waxtaan. Kon lislaam bi mu taxawee ba léegi, yar ak jàng, muy jàng ak yar mosuñu taxali ko. Fu ñu tudde jàng dañu tudde yar ci wet. Huwa allazi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yàlla yónni ab yonent boo xam ne ci biir ña nga xam ne ñoom lay waxal, seenu xeet la, ci ñoom la bokk, mu ñëw di leen jàngal ate lislaam, waaye itam wa yuzakkihim mooy di leen yaraale ci biir njàng mi, di leen xamal xikma. Loolu nag kon dañu ci dégg ne jàng ak yar ñoo ànd. Suñu boroom tabaaraka wa taala wax ci alquran ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa li yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim. Ana lu tere kuréel bu nekk am ci ñenn ñu génn dem sàkku ji xam-xam ngir buñ ñëwee mën koo tasaare ci fa nga xam ne fa lañ jógee muy seenu nit. Hal yastawi allazina yaalamuuna walazina laa yaalamuun. Sëriñ Abib Jatara junj na ko léegi. Xam ak ñàkk xam mënuñoo yem. Kon ki xam ak ki xamul jamono bu nekk dañuy am wuute bu dox seen diggante. Sëriñ Abdul Xudus radiyallahu anhu daana wax ne nit ki soo àndeek moom di wut alal ba mu ëpp la alal, bu ko defeti moroom du sa moroom. Soo àndeek moom di sàkku xam-xam ba mu ëpp la xam-xam, bu ko defati moroom du sa moroom. Loolu kon dana am degré bu mu lay jëlee moom xam gi yóbbu la ci beneen degré. Kon xamangoogu, waaye itam yar sa bopp ak fóot sa xol ba mu set, muy tërbiya googu ñu wax léegi. Fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu, loolu it da koy tudd lu bari, muy bi nga jàngee ba noppi nga yar sa bopp, Fóot sa xol ba li taxoon ñu jàng mu nekk ci yow, ndax weesuwul alxalbul salim. Ndax xam-xam bi li muy baax baax, su fekkee jëfewoo ko ba mu fóot sa xol ba mu set, doo ko yóbbaale, wala boo ko yóbbaale itam la la fay jariñ du doon loolu, waaye xol bu set ba mooy la la fay jariñ. Yawma laa yanfa'u maalun wala banoona illa man atallaha bi qalbin salim. Kon alxalbu salim mooy raaya bi nga xam ne moo tax ñuy jàng, mooy li nga xam ne kon jàng kese du ko maye, waaye njàng mu ànd ak yar mooy li nga xam ne ci la ko nit ki amee. Su ko defee nit li ko seq day ñaar, muy xel mi ak xol bi. Xel ak xol lu ci nekk dafa am lu koy dundal. Xel xam-xam a koy dundal, xol leer a koy dundal, te leer ci tërbiye ba xol set ci lay mën a dikk. Kon xel mooy kiy gàttanu yëf yi, waaye bu yëf yi agsee mu jox ko xol. Xol kon mooy saxuwaaye lu baax mbaa safaan ba. Kon mooy li nga xam ne jamono bu nekk nit ki war na koy ittewoo, muy luy dundal xelam ak luy dundal xolam. Suñu gisee ci alxuraan ji nga xam ne ci lañ nekk ba tey, baatub alim ak baatub xalim bari na ci lool. Alim mooy xam-xam, xalim mooy lewet, mooy jikko. Kon xam-xam ak jikko ñu gis ne toujours jamono bu nekk daf leen di lënkale. Inna ibrahima la awwaahun xalim wa ma yaqiluha illa al alimun. Kon loolu alquran wax na ci, tudd na ko ci barab yu bari yoo xam ne lépp ko dana jafe, waaye li muy wone rek mooy am solo ñaar yooyu ak lënkaloo gu ñu war a lënkaloo ba benn du ci dem bàyyi moroom. Alxuraan tudd ay jëmm yu bari ci téere bi muy alxuraan di xamle teral gu leen yàlla teral ci xam-xam. Ci biir yonente yi am na ci ñum jukki tudd leen seenu ràññiku ak lu leen yàlla may ci xam-xam. Ci mel ni Daawuda, wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jism. Tudd Xudar, wa aataynaahu min ladunaa ilman, may nañ ko xam-xam. Tudd Yuusuf, wa innahu la zu ilmin lima allamnaahu, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne daf leen di tudd ngir xamle lam leen may bokk na ci la ci gën a ràññiku muy xam-xam. Xam-xam nag suñ ko doon tënk muy xam-xamu diine da ñaari façon la: xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu zahir bi moom la ñuy wax al ilm, xam-xamu baatin bi moom la ñuy wax maarifa, te mooy xam yàlla. Bu njëkk bi soo ko xamee jëfe ko ni la ko suñu borom sante, bu ñaareel bi ci lay ñëw. Taqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen yàlla, kon yàlla moo leen di xamalal boppam. Xam-xam boobu mooy xam-xamu maarifa. Imam Malik nee na ku jëfe li nga xam, yàlla xamal la leneen loo xam ne xamoo ko woon. Man amila bi ma alima awrathahu llahu ilma ma lam ya'lam. Kon ci jëfe li ngay xam ak jaar ci ni la ko suñu borom sante, ci ngay jekki-jekkiwaat am beneen xam-xam boo xam ne du boo xam ne booy jàng la. Suñu dellusee ci sunna, moom itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon na ko itte lool, xaadis yu bari suñu junj na ci yu bari ci yuy wane am solo xam-xam ak warteefu jullit bi ni mu ko war a sàkkoo. Waaye itam ñoom ñaar war guñu war a lënkaloo, nga xam ne benn waru cee dem bàyyi moroom. Am na ci saxaaba yi ko wax ne suñu masaana jàng ab bind, maanaam bu ñu yonent bi xamalee dara, bala ñoo jàngaat leneen, dañoo jàng nañ koy jëfee ba noppi. Hadis bu ñu xam dañ koy jëfe ba mokkal jëfe ga, doo ko jëlaat beneen. Kon loolu mooy tarbiya wa taalim, dañuy jàng di pratiquer. Loolu moo tax am ci ñoom ku wax ne yonent bi daanañu jàngal ba picc sax su sabee ñu xam li mu sab. Loolu xam-xamu biir la. Anas radiyallahu anhu nee na bi ñuy denc yonent bi, bi ñu ko dencee ba faxas suñuy loxo ci suuf si taxoon suñu loxo rekk lañu tàmbalee yëg ak wàññiku ci suñuy xol. Wàññiku googu mooy lan? Mooy leer Bu daan jóge ci yonent bi di dugg ci seen xol, te bi ñu ko noppee gis loola mel na luy wàññi ko. Kon kooku loolu meneen njàngale la moo xam ne bokkul woon ak mi ñuy wax ni kon muy daf leen daan jàngal leer gi jóge ci moom itam di dugg ci ñoom muy tarbiya. Loolu di lu yaatu lu xóot loo xam ne ñoom ñëpp ci lañu demoon ba bu ñu nee ab saxaabi yu mu am daraja buñ ko jox boo xam ne lu bokk ak ku dul ab saxaabi yu. Ñuy jàngale mustalah al hadis xam nañ ne dañuy wax ne saxaaba yëpp maandu nañ, saxaaba yëpp kulluhum udul. Ana lu waral loolu? Mooy nekk gi ñu nekk ak yonente bi ak leer yi daan jóge ci yonente bi di ñëw ci ñoom tax na duñ mën a yem ak ñu koo xam ne jamonoonte ak yonente bi. Ñoom dañuy wax sax ne ku fekkee yonente bi donte benn minute nga ko gis saxaabi yu la, doo yem ak ku fekkewul jamono yonente bi. Waaye ki fekkee fekkewul jamono yonente bi waaye fekkee na dund na akub saxaaba, kooku taabihu yi la, taabihu yi lañ koy wax. Waaye nag pour ñu tuddee ko taabihu yi moom day laaj mu nekk ak saxaaba ba diir bu yàgg. Lu waral loolu mooy leer gi jóge ci saxaaba bi di ñëw ci moom, ni gi jóge ci yonent bi di ñëw ci saxaaba bi ni muy gaawee du bokk ak gi ni muy gaawee. Moo tax gee moom donte benn minute la saxaaba la, waaye taabihi bi moom day laaj nag mu ànd ak moom diir bu yàgg ñu doog koo tuddee taabihi yi. Kon loolu li muy wane rek mooy yonent bi daana leen xamal, waaye itam daana am luy jóge ci moom di ñëw ci ñoom, di leen yëkkati seen xaal, di fóot seen xol. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam di soññee ci jàng xam-xam, di wax ne talabul ilmi farida ala kulli muslim, sàkku xam-xam farata la ci jullit bu nekk. Utlubul ilm walaw bi siin, sàkku leen xam-xam donte ci réewu siin la. Ana loolu li muy tegtale mooy xam-xam bu am njariñ rek, donte nekkul xam-xamu diine, nga sàkku ko, loolu lu baax la. Ndax bi ku ne xam ne ni siin ay jullit jamono boobu nekkuñu fa, nekkuñu woon di jàngale diine. Kon xam-xam bu ñu fay wut xam-xamu àdduna la. Kon nit ki lépp loo xam ne mi ngi koy wut te bu ko xamee mu mën koo jariñ, mën a jariñ ñeneen ñi ci des, kooku donte xam-xamu àdduna la, su ca yéenee maanaam liggéeyal Yàlla, kooku xam-xam bi dana wëlbatiku doon xam-xam bu boo xam ne comme xam-xamu diine lay doon. Waaw, loolu lu mat di bàyyi xel. Sëriñ bi bi muy lim xam-xam yi ci tasawudu shubaan daf ne kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi'a yëfi. La tuddalee xam-xamu tawhid, xam-xamu fiqh, xam-xamu tasawuf, waaye nag ak bépp xam-xam boo xam ne boo ko jàngee mu amal la njariñ, kooku loolu kooku xam-xam itam boo ca yéenee lu baax da nga am nga ne lu sàkk xam-xam. Ku ne xam na ne bu Yàlla diglee nañ tabax ay jàkka, jàkka maçon moo koy tabax, su laajee plan ab architecte moo koy def. Loolu kon ginnaaw nee na nañ def jàkka, te jàkka faaw ki koy def day jàng maçon bu man ko, kon jàng maçon day daal nekk fardu kifaaya. Maa laa yatimmul waajibu illaa bihi fa huwa waajib, loolu la ko usul yoon yi di wax. Lépp loo xam ne Yàlla nee na nañ ko def te am ca ay yoo xam ne faaw ñu xam ko wala lu ñu mën a def loola, kon yooyu xam nga day daal nekk farata, comme ni nga xam ne jëfe ndigal loola day nekk farata. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, xam ne buñ ne xam-xam tënkuwul rek ci julli ak woor, aj Màkka, ni ngay génne asaka, waaye xam-xam ëpp na loolu. Xam-xam dépassé na loolu ba gën a làmb yu bare bare. Ku ne xam ne ne téere tasawuf, téere fiqh yi ñuy jàng, am na ci buntu boo xam ne boo demee daf lay wax ne la jàng métier yi kooku fardu kifaaya, menuisier wala maçon wala yeneen yoo xam ne nit ñi dañ koy soxlawoo, nga xam ne bu ko ñëpp bàyyi woon mu daal di indi xat-xat ci nit ñi, kooku jàng gi fardu kifaaya la. Rawatina kon soo ko jàngee yéene ci liggéeyal xeet wi, yéene ci lu baax, kon day daal di soppiku, daal di nekk koo xam ne yaa ngi sàkk xam-xam bu baax di ci am ay tiyaab.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal na Zayd ibn Saabit mu jàngi làngu yahuud yi, làngu woo xam ne yahuud yi ñoo ci daan wax. Mu ne ko demal jàngi ko ngir sama diggante ak ñoom nga man di dox sama diggante ak ñoom. Yooyu yëpp di wane ne kon xam-xam soo ko sàkkoo li ci am solo mooy la jubluwaay ba la nga ci jublu. Ndax fi ni xam-xamu diine li muy am am solo, nit ki mën na koo sàkku yéene ci bëgg àdduna kese wala yeneen, mu daal di wëlbatiku mu doon xam-xam bu bon ci moom. Loolu boo xoolee njàngale si da nga ko gis ci biir. Nee na ndax kiy jàngal kooku moo ko jaay jaas yi ab agresseur ñoo yem. Kon xam-xam ci yéene ji ko laytaay rek moo koy couleur ba mu doon xam-xam boo xam ne nit ki dana ci am tuyaaba. Ñu ñëw nag ci sëriñ bi radiyallahu anhu ni mu doon sàkkoo xam-xam ngir ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci sàkku xam-xam roy ci bu baax. Sëriñ bi xam ngeen ne dafa nekkee ci néegub xam-xam, ci la juddoo yaroo ci. Moo tax kon bu màggee faaw dana bëgg xam-xam, dana ko ñor. Waaye nag am Yàlla may ko ak neexu xel boo xam ne neexu caa roy. Nee na zakaawu aqli saara misral wax yi, sama neexu xel dafa mel ni sax far wax yu lubbi munawwarun bi nuuril wax yi, sama xel dañ ko leeral ci leeru wax yu. Kon kooku neexu taroy ci neexu xel. Moom ci boppam daana ko waxal boppam. Nee na bi may toll ci jàng, nee na booba ni ma ko bëggee woon ak ni ma ci xëree, de gisuma kenn koo xam ne yem nga ak man ci bëgg ka. Xanaa daal ku ñuy wax Balla Maam Touré dëkkoon càqami, nee na moom bëggoon na ko ba xaw ma caa jege, waaye nag ak sàmm laa ko ëppale woon, teewul nag daana ma roy ci sàmm gi. Nga gis ne kon sàmm lu am solo ci kiy sàkku xam-xam la, bokk na ci li nga xam ne dana tax nit ki xam-xamam barkeel, dana ko yombale xam-xam. Moom sëriñ bi doonoon ko sàmm, koo xam ne lépp lu lënt wala lu ñu tere du ko jege, moytandiku yu bare bare bare. Dañ ci joxe mel ni misaal rek ci diir bi muy jàng en route, téere yi muy jël di jàng rek daf koy lijjanti ba xam lu lew la wala lewul. Téere yi muy sàkkoo xam-xam rek dana lijjanti ba xam téere bii ci anam gu lew la ko waa ji amee wala déet. Dañ joxe misaal ci bi mu toll ci di jàng en route, nga xam ne sëriñ Mamour Anta Sali moom daawul jàngale en route, da koy yàq jàngale lool, ba dongo yi sax defe ne sëriñ bi dafa mënta jàngale en route. Waaye sëriñ bi tàmbale ko jàng ci moom, jàng ci tuuti, sëriñ Mamour daal di tawat tawat ju metti ba njàng mi dagg. Waaye ci diir boobu sëriñ Mamour tawatee, sëriñ bi fekk booba xasre ji yu ci la ko doon jàng, ñu jàng en route am nañu ko, waaye am ku yor xasre ji boo xam ne dafa am saraabu leer. Waaye pour sàmm gi may wax rek, kooka mi ngi bokk ci dongay ku ñuy wax Mayaande Sàmb, ku ñuy wax Mayaande Sàmb ci dongay kooka ci foofu day mel ni ci daaraam la jóge ñëw fa. Aroot bi ku ñuy wax Njuga Anta Kumbaloo moo ko bind. Waaye sëriñ bi pour mu jël aroot bi laaj na waa ji ba xam ci noo ko amee. Mu ne ko aroot bi de dama doon def fa ma nekkoon di jàng, dafa am koo xam ne toolam dafa naroon a booy, mu ne ku ko jàppale ci tool bi ba mu set mu jox la aroot bi, ma jàppale ko ci mbay ma ba tool ba setee mu jox ma aroot bi, ci laa ko amee. Sëriñ bi doog a nangoo jël aroot bi dem ak moom ci garab bu sori ci ginnaaw kër ga, di ko jàngal boppam, di ko jàng ba mokkal lépp, dégg maanaa yaak shawaahid yi yépp. Nga xam ne bi sëriñ Mamor wéree ci tawat yi, sëriñ bi ñëw jàng aroot bi ci kanamam, firi ko, leeral li ci nekk yépp. Nga xam ne sëriñ Mamor daf ko ne ni nga ko déggee mosuma dégg ku ne déggee aroot, mosuma gis ku ne déggee aroot. Nga xam ne kon aroot moo ko jàngal boppam. Waaye itam gis nga ni mu sàmmee ci téere bu muy jël di ko jàng sax dana lijjanti ba xam lew na wala lewul. Mu nekkoon koo xam ne daf daan mokkal lu baree bare, téere yi muy jàng yépp daf ko daan mokkal. Mokkal na risaala, Mokkal Cheikh Khalil Ibnu Ataillaahi daf ko mokkaloon, Dalaa'ilul Xayraat, Nafxu Tiib, yooyu yëpp di ay téere yoo xam ne yu mag la, waaye daf ko mokkaloon daan ko tari ba ci mujj gi bi muy nekk njaareem. Sëriñ Basiiru wax na ne am na guddi goo xam ne tari na ci yooyu ma wax noonu. Ixmiraar boobu Sëriñ Basiiru wax na ne am na guddi goo xam ne tari na ko ba mu àgg ci mujj gi nga xam ne ñu nekk njaareem ci xat-xat yeeg yu mel noonu, teewul la mu mokkaloon ma ngi koy mën a tari ba tey. Mu doonoon ku am ak dégg, nga xam ne bu sëriñ Maamoor daan jàngale, njàngale mi dafa xaw a bar, waaye ñu bare bari ci dongo yi du ñu dégg maanaa yi ndax njàngale mu bar mi, waaye ku jàng ba noppi boo ñëwee moom moo lay wax maanaa yi, leeral la ko, faram fàcceel la ko. Nga xam ne sax àgg na ci sëriñ Maamoor léeg-léeg am ci kuy war a jàng koo xam ne moo raw sëñ bi, waaye daf koy tëralal ci kanam sëñ bi, bu noppi sëñ bi toppal ko. Kon loolu ak may la koo xam ne bu ko Yàlla mayoon la. Waaye toujours li ci dégg rek mooy ki toll ci jàng dafa war a farlu bu baax te am ci bëgg, noonu mu ko waxee léegi, te sàmm, waaye li nga ci mën a mokkal nga di ko mokkal, ndax ni mu ko waxee wal aali wa sahbi zawil ixaad maa daama nafu nazmi lil xuffaad. Nee na woy yi nga xam ne dañ koy woy ngir jàpp dal kiy jàngal, nee na njariñ la dëgg-dëgg ña ko mokkal, ña mokkal woy ya ñooy gën a jariñu ci, ñoo ci ëpp njariñ. Kon mokkal lu am solo la ci ki nga xam ne dafa toll ci di sax xam. Moom sëriñ bi, sëriñ Abibu junj na ko léegi, ku bëggoon ay téere la, di ko bind, di ko jënd, di ci mu jaral ko lu ne. Téere bu mu gis te amu ko dana ko jaral jaay lu mu am ngir jënd ko. Xoolal téere boobu nga xam ne di ko wax Bidaayatul Hidaaya, ab naaru gànnaar yoroon ko di ko jaay, sëriñ bi soxla ko waaye boobu yorul njëkk, nga xam ne dafa mujj waxaaleeg moom ba naar bi ne ko nangam laa koy jaay, mu ne ko kon nañu ànd ba saa yoo ko amee jox la ko. Mu génn ànd ak maam Thierno, sëñ Massamba Diop Sam ak naar bi. Moom dafa wax ne su masaana am soxla du ma ko ñaan kenn, waaye damay génn rek ba fu Yàlla indee xéwal ma ñëw. Nee na ma ànd ñuy dem di dem di dem di dem lu yàgg, mënuñoo fexe ba am ñetti dërëm yooyu nga xam ne moom la naay doon jaay téere bi. Nee na ba am na sax koo xam ne jox nañu aw cumburu mbaam, waaye bi mu nee na ma am ku ma dajal ci mbokk yi ma may ko ko. Am keneen koo xam ne itam daje nañ mu jox ma am mbubb, dégg nga, waaye bi ñu génnee dañ ko nee na dafa jël mbubb ma jaay ko ngir mu dugg ci biir njëg. Nga xam ne dox nañ lu yàgg ba bi ñu dellusiwaatee soxna Faati Isa moo jël njëgu téere ba jox ko sëriñ bi ngir mu jënd ci Bidaayatul Hidaaya boobu. Naar bi ci boppam sax mujj na muy reetaan sëñ bi naan ko isa xaddasatka nafs annaka qaadirun ala ma xawat aydi rijaali fa kazib. Bu fekkee sa bakkan daf laa rafetalal njort, jàpp ne li ne ci loxo yi nit ñi mën nga koo am noonu rek, kon weddil bakkan bi ne ko loolu mënta nekk. Waaye bi sëñ bi demee ba jot njëgu téere bi ba jox ko naar bi, dafa waxaat bayit bi ne ko isa xaddasatka nafs annaka qaadirun ala ma xawat aydi rijaali fa saddiq. Waaw, nga xam ne kon loolu lépp li muy wane rek mooy sëriñ bi ni mu ittewoo woon xam-xam ak ni mu ittewoo woon maanaam ay téere ak lépp loo xam ne luy tax a am xam-xam la. Képp koo xam ne daa nga ko joxe téere yaay xaritam. Gis nga sëriñ Modou Lamine Diop Dagana, loolu muy nettali ci téere bu ko sëñ bi doon jëndloo muy al mawaahib al laduniya, mu wër wër Ndar am ko boobu sëñ baa ngi Mauritanie. Bi mu génnee ba ci frontière bi bay delluwaat, am ku ñuy wax Ahmad Ibnu Bet, ku siiw foofu la, mu jël téere bi jox ko sëñ Modou Lamine ne ko ba demee addiya. Sëñ bi daf caa bég ba bi mu faatoo mu warlul ko ci àjjana. Bi mu faatoo diggante fi mu nekk ak fi sëriñ bi nekk sore lool, ñuy xalaat bu ko sëñ bi yëgee, waaye sëñ bi ci suba teel gi Am ñu agsi ndawi sëñ bi indaale càngaay yaag yi ñu koy waajale yépp. Sëriñ bi def ci xasida bu doy waar boo xam ne muy laqad jaa ruuhul quds wa huwa mufarrijun bi jundin azimin xiina ahmada yaxruju. Keroog bi ruu ahmada di génn, muy Ahmad moo ko joxoon téere bi, nee na Jibril ak mbooloo mu bari dañuy ñëw ngir teewee rotu ruu bi. Ne minallaahi rabbil naasi abghi mawaahiban li muhdin biha wa huwa saidul mutawwij. Gis nga ni mu def tawriya kii foofu, maa ngi sàkku ci Yàlla mi nga xam ne ñeel kii nga xam ne moo maa ngi sàkku ci Yàlla ay may ñeel kii nga xam ne moo joxe téere bii tudd al Mawaahibul Ladunniya, te mooy ay may ba tey. Kooku li ko may loolu ci sëriñ bi bokk na ca téere boobu nga xam ne moom la jox sëriñ bi, ba sëriñ bi ñaanal ko ci Yàlla, warlu ko ca, bég leen ci ne dana kuy dem àjjana. Kon loolu li muy wane rek mooy ni mu bëggee woon xam-xam ak ni mu ittewoo woon maanaam téere xam-xam. Toog na benn bis moom sëriñ bi mu yàgg mu woo maam Thierno ne ko yonent bi daf ma xamal ne kër gi mbooleem al aymatul arbaa mooy borom ñeenti ngir yi seeni téere war na fa nekk. Mel ni borom ñeenti ngir yi dañ ko feeñ, mel ni seeni téere dañu bëgg mu nekk ci kër gi. Mu ci diisoog maam Thierno mu xamal ko ne ko benn naar boo xam ne defe naa am na téere bu mu defoon boo xam ne sax sëriñ Massamba moo ko bind, damay teewlu turu naar, waaye kooku la sëñ bi chargé pour mu wuti téere yi. Nga xam ne dem na fu sore sore, dem na ba dem Égypte ngir sàkku téere yooyu. Wax coono yi ñu ci jànkonteel ba sax xaalis bi mu yoroon dañ ko sàcc ci yoon wi. Bi mu demee am ay jafe-jafe bu mujj def ay woy jox ko mufti bi nga xam ne moo nekk Égypte ci jamono boobu, ba ginnaaw bi la ko dimbalewaate ci leneen loo xam ne ci la mottalee ba jënd téere yooyu muy ñeenti ngir yi, kenn ku nekk say téere mu indil ko sëñ bi mu nekk ci kër. Loolu lépp li muy tegtal rek mooy ittewoo bu ittewoon xam-xam moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Mu wax moom sëriñ bi ne Yàlla defal na ko ab jàngukaay ci barke bi yonent bi, jàngukaay boo xam ne biha yazulul aza wal jahlu wal kamal, maanaam lor ak réer ak coona ak njaqare ci université boobu ci lay dañ, muy daara ju mag. Loolu bokk na ci yi nga xam ne xamle ne lu ko Yàlla may la, lu war a am la, te dinañ dem ba teg suñu bët. Yi koy jiitu yépp yi mu waxoon teg nañ ci suñu bët. Kon yaakaar naa ne université yi itam bu demee ba Sëriñ Sidi Muxtaar joxe ci ndigal, mën nañoo am dalu xel ne loolee Yàlla nangul na ko te mi ngi am. Ndax li ko jiitoon mooy jàkka yoo xam ne bi muy nekk ci Mayumba daf ko fa defoon, ñu toj ko, ñu seet bant ya, mu def xasida goo xam ne mi ngi ko tëkkee rabbana axrijna min haazihil qarya aw zalimi ahluha. Ci biir loolu muy wax nafaali gayrillaahu fi Mayumba ma saa qalbiya wa alal janba. Di sax geneen xasida la bu bokk la boobu, waaye li mu wax mooy li ma naqari woon ci Mayumba Yàlla dañal na ko wa alal janba. Mu leeral ko ne maanaam li ko naqare woon mooy jàkkaam jooju ñu dindi woon, wa ahlal janba ji mooy jàkka ji nga xam ne moom la ko Yàlla defal foofu ci njaareem. Kon loolu teg nañ ci suñu bët. Ni ñu ci teg suñu bët nag, nañu xam ne lii mu wax ci ne Yàlla defal na ko itam danañu dem ba gis mu am. Ndax day dellu ci ñaar yi ma wax léegi rek, jàkka xol lay defar, daara muy université xel lay defar. Kon liy defar xol muy jàkka defal na ko, liy defar xel itam mën nañu yaakaar ne mu ngi ni mu ko waxee ni la ko koy defal. Mu ñaan ci dëkk bi waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al fikrati wa tafahumi. Def ko muy dëkk boo xam ne dañ fay jànge, di fa xalaate, di fa dégtale ay maanaa yu xóot. Kon loolu ay ñaan yu mu ñaan la. Kon kenn ku ne murid bu nekk War naa fexe ba ñaan gi nangoo ci moom, ndax ay masdar la yoo xam ne ay ismu faahil ñoo koy def. Kon war na kenn ku nekk war nga fexe ba bokk ci ismu faahil yi nga xam ne yaay soppi masdar yi ba mu am, yaay amal masdar yi. Sëriñ bi xam-xam ak yar mu joxoon ko gëdd lool, ndax moom fi yonent bi tegoon tànkam ci la jaar. Ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ci murid yi daf leen daan wax naan saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, na ngeen leen teg bët te def leen royukaay. Te ñooñu junj nañ léegi ne tarbiya ak taalim la yonent bi àndewul ak ñoom. Sëriñ bi itam kon noonee rek la ànde ak murid yi, mu wax ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Xam ak jëfe xam-xam ñaari gànjar lañ yoo xam ne lu waaye di bëgg ci àdduna ak àllaaxira ci la koy am. Sëriñ Mamadou Fadil ci biir yar ak jàngale, maanaam yar ak jàng, wax na ne man ak sëriñ Modou Moustapha suñu bàyyi Ceerno daf ñu jàngal ba ñu ne ar, mu yar ñu ba ñu ne nër, am na ñu ci yokk sax mu yee ñu ba ñu ne jaar. Loolu tolloog aay bi ma jàngale kon yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, muy jàng ak yar, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, xikma mooy yee ba ñu ne jar. Loolu kon yépp bu ñu xoolee mi ngi ci biir aaya woowu. Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu daana wax ne sëriñ bi ku ko masaana jox sa doom daf lay wax ne ku mu koy booleel daf koy wax ne boo demee na nga ko jàngal te yar ko. Kon ñaar yooyu mënuñoo taxale ko. Sëriñ bi ittewoo xam-xam lool, ittewoo itam ki nga xam ne moo ne ci ak ronam jamono bu nekk muy am xam-xam di jàng dolli. Mu ne wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi amal naasika. Bu am benn bis bu jàll te amoo ci xam-xam, dollikoo ci xam-xam, waaye itam loo xam na nga ko jëfe, xam ak jëfe. Mu daan yar murid yi ci xam-xam, waaye itam la xam-xam di jur léeg-léeg te mooy yëg sa bopp ak yu mel noonu, mu di ko dindi ci ñoom, di leen xamal ne xam-xam kat maanaam jumtukaay la boo xam ne dafa am lu ko tax a jug, te mooy ak njub. Njub ga mooy raaya ba, waaye du jage ni mu jarul xam-xam rek. Loolu ku ne xam na ne nit ki boo ko jàngalee, ni ko wolof yi waxee, ku ko jàngal te yaroo ko, fu mu dem buurub ñooñu lay bëgg a doon. Soo ko yaree te jàngaloo ko, fu mu dem jaamum ñooñu lay bëgg a doon. Soo ko yee te jàngaloo ko, fu mu dem te yaroo ko, boo ko yee te yaroo ko, fu mu dem saytaane yi ñooñu lay bëgg a doon. Moo tax kon ñett yooyu mënul teqali ko, dañ ko jàngal, yar ko, yee ko. Sëriñ bi nag ci biir ni mu daan yare murid yi, daf leen di xamal ne xam-xam li muy rëy rëy, maanaam jëfe ga ak lam lay fàggul ci ay melokaan, loola moo tax mooy li ëpp solo, mooy li tax ñuy jàng. Su ko defee noonu genn kilifa di nettalee ne dafa mas a fekk sëriñ bi mu toog ak mbooloo mu bari, mu di ko reeloo ne ko: Mbàkke, bu dul woon ak yow de danaa kañu. Nee sëriñ bi ne ko: Kañu ci lan? Nee na mu ne ko: Xanaa xam-xam bu bari rek. Nee sëriñ bi ne ko: Nun de luñ xam ko su néew dañ ne woon siiwa jëfe ko. Nee na maam kersa lool. Nee na mu jub dugg ci biir néeg bi, am benn téere boo xam ne dañ ko laxas ci ab sarbet, mu indi ko toog ubbi téere bi di yër. Nee na jataay bi boroom xam-xam yu bari ñu ngi toog, waaye kenn ñemewul siggi. Nee na ma jug di yoqamtiku pour xool téere bi, waaye nee na lu ab xaj xamul ci am ngañ xawma ko ci téere bi. Gis nga foofu sëriñ bi ni mu ko yaree ak ni mu ko jàngale, xamal ko ne ko xam-xam baax na, waaye la tax ñuy sàkk xam-xam mooy li ëpp solo te mooy jëfe ko.
Sëriñ Bay Jaxate nee na ku jàng-jàng ba xam mbooleem araf yi nu gis na sant Yàlla te bum tax muy xasit ka xamul. Yàlla xamal ku fi xam, Yàlla amal ku fi am, mu sàkk ndab yi defi yiw, sàkk ndab yu deful. Yàllaa fi teg ndab yi, moo tax lépp ndab lu nu gis nan koy teral ngir boroomam nun te bun ko bonal. Ab lar nu muy dofe bay rëyloo ko xeebi kemam, ku xeebu nit xamagul, kuy rëylu it rëyagul. Ku rëylu rëylu, ku am xam-xam du xeebi kemam, baa kon nga xam ne dafay saf waaju xam te xamul. Yàlla jëgoo rëy te waajuy rëy mu daldi alag, seytaane xam ne ne rëy baaxul ne moo ko alal, ne moo ko bonal. Kon sëriñ bi ab yaram mooy daf lay jàngal ba nga raw ñépp, waaye itam mu yar la ba xam-xam booba li muy bari bari ak li muy rëy rëy doo ko gisati, waaye da ngay gis la ca kanam, te mooy xam ne li nga xam lépp genn wàll gi jëfee koo ko, kon am nga loo defee muy jëfee xam-xam. Sëriñ bi nag séddale sëriñ yi nga xam ne muy sëriñ bi jàngale ak sëriñ bi nga xam ne day tarbiya, comme ni ngeen joxee thème rek, muy mafhumu cheikhi fi tarbiya wa taalim, muy kii yare ak kii jàngale. Ana kenn ku nekk maanaam muwaasafaat yi nga xam ne moo war a nekk ci moom pour mu nekk murabbi wala mu nekk muallim. Ki nga xam ne day jàngale daf ci sart ñetti sart, ne na mooy na doon ko am xam-xam boo xam ne bu tegee ci ay dalil yu wér la, am ay cëslaay yu wér ci lislaam, ci charia, ba noppi nag nekk ku am éloquence ci mën a leeral li mu xam ba ki muy xamal man koo xam-xam bu leer. Waaye itam mu am ak maandu goo xam ne lu mu xamul mu mën a wax waa ji ne ko xawma ko, mbaa mu ànd ak moom ba ca koo xam ne xam na ko, buñ demee mu xamal leen ko. Waaye leeral loo xamul, loolu boroom xam-xam bu maandu du ko def. Mel ni waa ji doon jàngal waa ji rek di ko leeral di ko leeral, te même li muy leeral moom xamu ko, di ko leeral bu yàgg mu ne ko xam nga li ma wax, mu ne ko déet xawma ko de, mu ne ko boo ko xamoon dana ma bett ndax man mi la koy xamal xawma ko. Moo tax kon kiy jàngale dafa war a am maandu, lu mu xamul mu dem laaj ki nga xam ne moo ko féetee xam mu xamal ko. Tax sëriñ bi ne wa man taallama bila muallimin muhaqqiqin fa innahu zo wahami. Ku jànge ci koo xam ne nekkul borom xam-xam piir, kooku def nañ njuumte bu rëy rëy. Mu mel ni kon kii jàngale sëriñ bi digle ne nañ koy wormaal te di ko addiyaal te di ko sàkku ci moom barke, ndax xamit baax na lool, waaye xam-xam bu ànd ak barke it lu am solo la. Sëriñ bi xamle ne na léeg-léeg nga gis ku jàng ba am xam-xam lool te xam-xam bi ci moom rek lay yem. Bokk na ci barkeeg xam-xam li nga xam nga koy jariñoo, ñeneen di ko jariñoo. Waaye nit ki bu fekkee am na xam-xam waaye ci moom rek la yem, kooku du tegtale barkeeg xam-xam. Nee na léegi gis ku jàng ba jaaxal téere yépp te du gis ku ñëw di ko sàkku ci moom ak xam. Nee na loolu ñàkk a barkeelu xam-xam moo koy waral. Barkeel nag ca ba nga koy sàkku nga koy sàkkuwaale, fexe ba ka lay jàngal gërëm la, loolu lu am solo ci kii sàkku xam-xam la. Ki nga xam ne itam mooy sayxul murabbi, mooy kii yar taalibe bi, ndax bu jàngee ba noppi nag dafa war a sóobu ci defar xol, xam na fi muy teg tànkam, léegi nag na ànd ak ki koy womat mu dem. Loolu itam kii nga xam ne mooy cheikhul murabbi na nekk ku xam ni mu ko waxoon ci kële, xam-xam bu wér boo xam ne day tege ci charia, xamit jamono ak yàqu-yàqu yi jamono fu muy jóge ak nu muy fexe ba dox diggam ak murid bi nga xam ne moom lay yar. Nekk it ku xam bakkani murid yi kenn ku nekk ak la yell ci yow, nam lay fam lay jaarale ba defar la. Loolu di yoo xam ne kii tërbiya dafay laaj mu am mel noonu doog a mën a tërbiya ay doomu aadama. Sëriñ si nag wuute lool, ndax am na ci ñoo xam ne nii la ñuy yare, am ci ñoo xam ne nee la ñuy yare. Sëriñ bi leeral na ko ci toqal bu kaw Minhum murabbin bi xaalin wahdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraat. Ñii ci xaal la ñuy yare murid bi, nga xam ne mën nga ñëw toog ak ñoom ay minute rek nga defar ko. Am ci ñoo xam ne dañuy boole yépp. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yépp la boole woon. Léeg-léeg nga gis ku ñëw diggante bu gàtt wala benn bis mu defar ko mu delluwaat, koo xam ne mën na fi toog diir bu yàgg. Yooyu di yoo xam ne kenn ku nekk ci sëriñ si ak ni nga xam ne ni ngay defaree. Waaye ala kulli xaal, tërbiya buñ ko doon leeral mooy fóot nit ki ba mu set. Ma de dañ ko wax taxliya, dégg nga? Taxliya mooy solal ko ay yére yu set. Tarqiya mooy gunge ko mu ànd ak moom yóbbu ko ci Yàlla. Kon tërbiya muy taxliya, jikko bu bon bu mu dindi rek am na jikko bu baax ba muy def ci wet ga, loolu mooy taxliya. Su yooyu noppee mu ànd ak moom gunge ko yóbbu ko ci suñu borom, kooku mooy tarqiya. Yooyu di yoo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ni la sëriñ si di defaree seeni taalibe. Loolu nag mën naa jëlee murit bi ci xaala yóbbu ko ci beneen xaala bu gën a kawe. Léegi nga gis sëriñ Bay Jaxate wax ne bu jàppee ku bokkam yi fopp sànni fee, bu delloo ca mbokkam ya moo fay tane. Kooku tërbiye moo ko mën a def nit ki. Fekk koo xam ne dafa doon ku dëng nga jubal ko, fekk koo xam ne melokaan yu bon moo nekkoon ci moom nga dindi ko, waaye doo yem ci dindi, nga def ci yeneen melokaan yoo xam ne daf koy jegeel boroomam. Loolu bokk na ci li nga xam ne tërbiya daf koy def. Mu mel ne jamono bi ñu toll nag, ndaw ñi li ñu war a gën a xëntiwoo kon, ni ñu ko waxee léegi ci biir waxtaan bi yépp, mooy góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Sëriñ bi nee yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen xale yépp, yéen waxambaane yi, su ngeen ragalee gàcca, gaaw leen ngeen jàng bala ngeen a jëfee, ngeen jiital jàng. Fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Te bu ngeen di jàng, bala ngeen a jàng dara, jiital leen ci tawhid, mooy xam Yàlla, xam goo xam ne lenni werante ak i tuur du ca nekk. Ndax ku ne xam ne ne école yi kii bari na, waaye ashari yi moom la ñu sëriñ bi tànnal, nga teg ko ci xam goo xam ne day dëppoog na nga xam ne ni la ko alquran ak sunna waxe. Ndax ku ne xam ne ne Yàlla soo fasee ci moom lu bokkul ak na mu mel, mën na la indil aw dig sa diggam ak moom. Ni nga xam ne nit sax soo ko jàppee ak manque ci moom mën naa waral ak réeroo ak noonu sa diggante ak moom. Naka noonu Yàlla melokaan yi nga xam ne ni la wax ne ni la mel, soo gëmee leneen lu bokkut ak loolu mën na fànq lu bare bari ci lu daan jóge ci moom ci ay leer ak i yeneen di jëm ci yow. Loolu daf koy fànq. Ni ko sëriñ bi waxee, iz zulumaatu bid'ati ibtidaan takufu anwaara tibaayin, waaye leeri bidaa, maanaam pas-pas yoo xam ne teguwul ci alquran ak sunna, nga fas ko ci Yàlla, muy bidaa yooyu dafay fànq leer yi nga xam ne dafay jógee ci suñu borom di ñëw ci yow. Kon loolu kiy jàng war a jiital tawhiid, waaye jàng yeneen ci des yépp ba xam. Rawatina nag koo xam ne dañuy wax ne ëllëgi si biir war ngaa jiite mbooloo, ñëpp war a jàng, ñëpp war a xam, waaye rawatina nag koo xam ne mbooloo dañuy topp sa ginnaaw, kooku da ngaa war a xam bu baax a baax a baax. Am na mbokk moo xam ne maa ngi ko doon dénk ko ci wax ne ko wala ara li mbakki mbakki zina ajmala min ilmin yazidu diina. Mbakki mbakki gisuma ci taaram lu ci gën a rafet xam-xam bu koy dolli diina. Kama ana lastu ara lahu xajal aqbaha min Jahlin iza ma qad su'il. Dara dëggalul di gàcce ci moom ñu laaj ko lu mu war a xam te xamu ko.
Fa kayfa yaa axi taquudu alfa min al wara walam tumayiz xarfa. Nan ngay jiitee junni junni nit te feru ijji? Aw kayfa tadmanu li shaxsin janna walam tumayiz fardakum min sunna. Nan ngay garantele nit àjjana te yow xamoo sa farata ak sa sunna? Kooku kon lu war ci ñépp la ñu xam, waaye rawatina nag koo xam ne dangaa war a jiite mbooloo. Bokk na ci nag lii gàllankoor ndaw ñi ba seenum njàng du àgg na mu war a àggee, mooy ñàkk doyu jàngalekaay ci dëkk bi, waaye itam li ñuy jàng doon mu xarar boo xam ne dafay tuuti lool ci par rapport ak yeneen yi ñu war a xam yépp. Ndax ku ne xam ne ne léeg-léeg nga gis xale bi suñ mu xarar bi muy majalis bi mu ko jàng ci 4 at wala 3 at du defati dara. Bu amul ay encadrement yu kii mën na sax bañ a di yër wala muy wala mu fàttali jàngoon. Kon loolu nag amoon maanaam daara yooyu sëñ bi junj léegi dana tax ndaw ñi gën a ittewoo xam-xam, waaye itam seenu xam-xam di gën a weesu fi nga xam ne fi lay tollu léegi. Bokk na ci gàllankoor yi teel a bëgg alal. Sëriñ bi moom bi muy wax njàng teel na artu kii sàkku xam-xam, xamal ko ne ko alal moom soo ko teelee dugal ci sa bopp mën naa am la nga bëgg ci xam-xam ba dëgg doo ko am. Wala takun linnaasi zastimaa'i wa lillazi hum fihi min nizaa'i. Sooy jàng bul déglu nit ñi, bul xool la ñu nekk ci ay xëccoo ak i toppatooy alal, waaye yow na la xam-xam bi itteel nga jiital ko ci lépp doog a wuti am-am. La tastaxil bi risq is rabbul wara mutakaffilun risqa allazi yata'allam. Bul ittewoo wërsëg, ndax yow miy sàkku xam-xam Yàlla dafay ñëpp la warlu seen wërsëg, waaye yow mi nga xam ne nag yaay sàkku xam-xam rawatina daf lay warlu li nga war a am. Kon kooku wër kenn warul fànq li nga war a jàng ngir tiit ne su ma nekkee ci njàng mi li ma war a am duma ko am. Yooyu dana gàllankoor xale yu bare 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 ba seenum njàng du àgg fi mu war a àgg. Moo tax kooku ma doon dénk nee naa ko laa tuti man hammuhu tadahhunu wa lubsu sawbin faaxirin wa waxan. Koo xam ne itteem mooy bu xëyee diw sol mbubb mu rafet def ay tournée, kooku soo ko defee morom yow mi bëgg jàng sa xam-xam mën naa bañ a àgg fa nga ko bëggee. Bokk na ci yi itte yi nga xam ne day gàllankoor xale yi léeg-léeg ba xam-xam ni ñu ko war a amee duñ ko ni amee, mooy teel a sóobu ci durus xasaayid. Durus xasaayid lu baax la, lu am solo la, waaye bàyyi njàngum xam-xam ngir féetewoo durus xasaayid, kooku Sëriñ Tuubaa daawu ko yore ak murit. Ñi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Tuubaa yi itam daawuñu ko yore seeni taalibe. Boo demee Xelkom amoon na fa lu ñuy wax sas wi, doon fanweeri xasaayid ak nangam, ñëpp dañ koy mokkal, waaye teewul li nga war a sàkku ci xam-xam lépp na koy sàkku. Am na beneen sas woo xam ne sasu xam-xam la, nga xam ne tasawur si xaar, jawhar nafis, naaju yépp ci la nekk. Ni mu amee sasu xasaayid ni la amee sasu xam-xam. Kon kii nga xam ne dafa doon ndaw te Yàlla xiir ko ci xasaayid na ko fonk, waaye nag na góorgóorlu yi ci sàkku xam-xam, ndax loolee bokk na ci li koy dimbali ci xasaayid yooyu mu bëgg mu gën koo bëgg. Ndax bu dee xam li sëriñ bi wax dana ko gën a bëgg, xasaayid yi dana gën a am cafka ci moom. Moo tax sëriñ bi bi muy wax ci bayit woowu, hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil madhi. Bayit bi boo ko seetloo, xabb wu njëkk bi xam-xam la, xabbu ñaareel bi mooy xasaayid yi. Lii mooy fiq ak tasawuf ak tawhiid, lii mooy diwaanu salawaat yi, madh yi, zikkar yi. Loolu mooy xasaayid. Waaye léeg-léeg njëkk a tudd ba noppi doo ko tudd lii. Kon na fexe jàng lim war a jàng lépp ci xam-xam ba géeju, bu ko defee doog a sóobu ci loolu moom itam fonk ko moom itam. Bokk na ci Li gàllankoor xale yi ci xam-xam mooy teel a sóobu ci mbirum lasraar, di gëstu ay turi Yàlla ak di liir téere lasraar yi, bëgg tur wu nekk nga di ko werd ak ay lim yoo xam ne boo ko bëggee di ko booleeg jàng dana jafe, rawatina sax soo ci xawee am ak ubbi ko léeg-léeg néew na nga mën ko boole di jàng. Ba tax na kon xale bi bu tolloo ci sàkku xam-xam day mel ni daal defoon itam lépp ba lim war a xam mu xam ko, yooyu yépp nag bu noppee lu mu cee sàkk mu doog ko sàkk. Waaye su fekkee da ngay ndaw loo xam ne yaa ngi war a toll ci jàng, li nga war a xam xamagoo ko, bëgg di wut ay tur Yàlla foo toll, di werd, di jël ay yoo xam ne attanoo ko, léeg-léeg sax mu yóbbu la ci ak wéradi xel. Ndax damay tooñ ñenn ñi léeg-léeg, man leen wérd ak wéradi ñoo bokk nañ leen di bindee. Ku ci sóobu te xamoo na nga koy defee, man nga mën na la jural ak wéradi. Kon loolu ndaw ñi ñu di ko bàyyi xel, xam ne ki toll ci jàng daal li war a doon itteem mooy sàkku xam-xam, ndax yeneen yi ci des yépp loolu mooy bunt bi koy ubbi. Bokk na ci yi leen di gàllankoor mooy tayaaraat yu bees yi nga xam ne mooy feeñ di la fàbbi, ndax am na ci yoo xam ne lay tënk téere yi mag ñi, mu wan la ne mag ñi nekkuñu ci woon dara, seen xam-xam demewul woon noonu jamono boobu sax am na ci yoo xam ne nañ ko waroon a xamee. Su ko defee yooyu yow dana la gàllankoor ba tënk la foo xam ne sa xam-xam ci benn côté rek lay jëm. Te Sëriñ Tuubaa lim fi indi ci am njàngale, yaakaar naa ku ko fi weesu di wuti leneen da ngaa xamul wala sa àlluwa dafa gàtt. Wala sëñ Bay Jaxate ne kuy jàng weesu la moo xam jomb jombi di dem, forkat bu lay weesu ngir réere nu forle te sax. Kon kii jàng na xam ne Sëriñ Tuubaa li mu indi ci xam-xam amul lenn fu ñu ko war a jéggaane ci. Lépp téere yi nga xam ne mooy yi mu taalif ci xam-xam, ku ko jàng li nga war a jaamu Yàlla lépp xam ko. Kon nag bu ñuy xeeb li maam yi nekkoon ba tax ñu jàpp ne yeneen yu bees yi ñuy gis nii lii du dara. Maam yi li ñu nekkoon ba gis ci ay résultat, jaamu Yàlla ba Yàlla defal leen kas, ubbil leen bunti àdduna yépp, ñu gis li leen Yàlla may ci àdduna bañ teg suñ bët, waruñu ko yemale ak loo xam ne ay théorie yu ñu dégg feneen rek la. Hasanul Banna wala kenn ci ñoom ñooñu nee na la tasluhu hazihi l ummatu illa bima saluha bihi al awwalun. Xeet wu nekk ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon di seeni maam te doonoon ñu baax, la ñu baaxee ñoom ñooñu bu ñu bëggee baax nañu jaar foofee ñu jaar te bañ a jéggaani feneen foo xam ne ak baax. Bokk na ci yooyu gaaw a doylu ci xam-xam. Xam nga suñu mu xarar bi boo jàngee soxaraawu, jàng sayu xalil aroot, day mel ni léegi maanaam àgg nga ci àgguwaay ba gën a kawe. Fekk loolu ak fer ijji la, daf lay may ba loo gis mën koo liir. Kon foofu dangaa war a jàpp ne yow fi ne da ngay doog a tàmbalee jàng. Boo jàngee yooyu ba noppi nga wut ndëg say téere di yër, fexe ba li nga war a dolli ko. Waaye itam gaaw a doylu danay war léeg-léeg xale bi dugg ci yeneen. Te xam-xam boo xam ne bënnul, maanaam danay sonal nit lool léeg-léeg, maanaam am xam-xam te xam-xam ba manqué danay tax nit ki léeg-léeg mu taral mbir lool yoo xam ne da koy taral te ñàkk xam moo ko waral, wala yu muy woyofal lool te ñàkk xam moo ko waral. Moo tax boo xasee ba sóobu ci yu mel noonu, lu metti metti fexe ba la nga ca war a am nga am ko. Am na mbokk moo doon waxtaan fan yi, mu di ma wax ne moom bi muy toll ci jàng, nee na ma sax sëñ Saaliwu jàngal na ko ci Munawwirus Sudur ay bunt. Nee na waaye daf ko daan wax naan ko fexe leen ba maanaam ñeenti ngir yi bu ngeen mënta xam lépp, ñeenti ngir yi moom na ngeen fexe ba xam ko. Te xam nga ni ñeenti ngir yi loolu lu woyof, al aymatul arbaa, kenn ku ne nga xam maanaam am ngiram la xam atee ca nekk pour mën a am li ñuy wax fiqhul muqaarana. Bu ab at xadriye posé woo nga xam yow noo ci dox. Loolu mooy li ñuy wax fiqhul muqaarana.
Loolu nee na daf daana ko wax, daana ko wax it nee na ne ko téere yu xonq yi da leen ko fonk bu baax, muy téere yu mag yi. Kon day delluwaat ci li ma wax léegi, muy bañ a gaaw a doylu ak itam bañ a xeeb li fi mag ñi indi woon. Bokk na ci yooyu itam ki jàng ba xam li mu war a xam, moom it mu fexe ba génne asakay jàng asaka, te mooy li nga jàng nga di ko jàngale, nga di ko xamle. Sëriñ bi bi muy wax kii doo ko tàmbalee jàng, daf ko ne na nga ci yéene dundal xam-xam, yéene ca mucc ci réer ak réeralaate, yéene ca jëfe ko. Ñeent yooyu képp kuy doog a tàmbali jàng xam-xam loolu lay bëgg nga yéene ko ci njàng mi. Kon dundal xam-xam mooy di ko tasaare, maanaam muy tasaaroo ci yow. Kon kiy jàng ba noppi itam na xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi dara gënu cee rey di jàngale alxuraan ak xam-xam, ndax loolu mooy li taxoon mu sanc ko. Bokk na ci yi nga xam ne njàngaleem sëriñ bi la te kiy jàng wala ki jàng ba noppi war ko bàyyi xel, mooy nga maanaam woyofal sa bopp, maanaam bañ a yëg sa bopp ci njàng ni ma ko waxee léegi. Mi ngi wax moom sëriñ bi ne amma iza tawajjahat qulubu man asartahum ilayka min ahli saman min gayri qasdika fa allim man tara ilayka taaliman yakufu batara. Su fekkee ñi nga jamononteel Yàlla dafa doxal seeni xol jublu la, ñu safoo la lool ci sa xam-xam di ko sàkku ci yow, kon lu ñu sàkku ci yow te fekk sax nag doonul loo xam ne yaa ko wane wala yaa leen ko wan bañ gëm ko, waaye Yàlla wëlbati seeni xol ñu dëgmal la rek. Kon lu ñu sàkku ci yow ci xamle na nga ko def, waaye nag mu teg ca ne wa laazimil xashyata wa ta'adduba maa tawaadu'i yazurkal udaba. Waaye ci biir sooy tasaare xam-xam bi na nga taqoo ak ragal Yàlla ak tegginu ak woyofal sa bopp, bañ a yëg xam-xam bi nga am. Loolu bokk na ci am njàngale, ndax lu bari léegi ci yenn ti boroom xam-xam yi danañuy jàmbat ci ñoom ak ñagas, maanaam nga xam ne yëg ne maanaam li nga xam ni yaakawee ñi ci des, nga xam ne ci booy wax sax dañuy yëg ne da ngay yëg ne yow fi ne li ngay wax yow bokkutoo ci, waaye ñi ngay waxal rek la concerné, te fekk yow li nga jàng boo ko xaajoon fukki xaaj juróom ñett ya mënagoo koo jëfe. Boo jëloon benn téere Masaalikul Jinaan li ci nekk ci li nga xam ne yow jàng ko ba xam ko ci ay naafila ak i saraxe ak i nangam nangam, genn wàll gi mënu ko def. Kon ñi ngay waxal di leen joxe message, xamal ne yaa ngi ci seen biir li ngay wax, yaa ngi ñoom yéen ci yam, ndax na nga xam ne mooy jëfe ga ca war néew na ñu mën a àgg ci man ko defe noonu. Moo tax kon nit ki jamono bu nekk war nay bàyyi xel ne ñi muy waxal moom ñoom ñoo yem ci li muy wax. Loolu nag boo ko xamee noonu doo taral, doo jàppe nit ñi ay ñoo xam ne ay ñoo kawe lañ. Moo tax Haaruna Rashid ba boroom xam-xam ba ñëwee di ko waar waxin wa ñagas lool, daf ko ne defal ndànk, ndax yow mënoo baax a baax ba gën Moussa, man mënuma bona bon ba gën Firawna. Te Moussa bi ko Yàlla yebal ci Firawna daf ko ne boo demee fa xoolaa lahu qawlan layyinan, boo demee nga wax ak ñoom wax ju nooy. Mu wax ko wax ju nooy ji noo koy defee, fa qul hal laka ila an tazakka, ndax bëgg ngaa sell, ndax bëgg ngaa jub. Loolu waxin bu nooy. Waaye léegi ñu ci bari bu ñëwee dañu fa qul hal laka illa an tazakka, ilaa ji dañ koy def illa, mënoo ñàkk jub. Kon ilzam kenn waru koo jëfandikoo ci message yu ba di bàyyi xel. Kon day mel ni daal ginnaaw guddi na, ñu ngi sant daayira bi bu baax, di ñaaxaat xale yi ñu ko waxee léegi rek ci góorgóorlu ci njàng mi, te xam ne jamonoy mag ña ci la xam-xam gënoon a jafe. Léegi mën ngaa toog sa néeg di jàngal sa bopp, Bu njëkk mag ñi suñuy nettali seen biographie, da ngay dégg ñu ne jàng na dëkk sàngam, jàng dëkk sàngam, jàng dëkk sàngam. Yooyu ñu doon jàng yépp nag, léegi ñu jël ko def ko ci net. Nga ubbi benn site, matière yi nga bëgg a jàng yépp nga gis ko ci. Nga xool cassette Sëriñ Abdourahmane yi, li nga bëgg a jàng mu xarar bi yépp mu def ko ay cassette. Loolu wax dëgg Yàlla, ku xamul saw lay du mën a yomb. Tax na kon xale yi ngeen góorgóorlu ci sàkku xam-xam, ci sàkku ak njub, di ñaan Yàlla moo defal ñu tawfeex te defal ñu guddi mawlid gi ñu dëgmal, ñu defal ko ni nga xam ne ne lañ ko santaane. Di leen sant bu baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.